Sheytaani rajim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokk yi, ñoo leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci jotaay Minanul Baaxil Xadiim yi. Xam ngeen ne waxoon nañ ni sëriñ bi, bi mu Daru Manaan, Daru Salaam, dafa am weer. Ginnaaw bi mu toxoo fa dem Daru Manaan, am fa ay weer. Diir boobu bépp nag mbooloo mi baagante rek di ñëw, ñi dugg si, ñi di génn. Yoon yi fees dell jëm si ci moom guddeeg bëccëg, suba ngoon. Ba sax àgg na ci xaw a yàq, déranger état bi ci seeni programme, ngir itteewoo ko ñu itteewoo ci loo xam sababu ci dara rek luy néew ko bari, du sababu zaahir, du sababu baatin, lu weesu rek dimbale diine ak sunna ak wàcce àdduna ci gannaaw ak lépp lu ci ñëw mu joxe ko. Mu mel ni kon nattu yee jiitu woon dafa mel ni rek ab laltaay boo xam ne da doon laltaay, da doon waajal rek li ko suñu borom nar a ubbil ci kanam ci ay ngëneel. Ni nga xamee ne tumuraanke Yuusuf googee ak at yam am ca kaso ba dafa nekk di waajtaayu ubbi ko suñu borom nar a ubbi ak nguur ko suñu borom nar a jox ak dëgëral ci àdduna. Naka noonu it xatal gi nga xataloon ajal yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak bundu xatal gi ko ak di ko lor, dafa mel rek waajtaay la woon tamit, laltaay la ngir fatxu gum nar a am alayhi salaatu wasalaam. Ndax suñu borom li wax ci Alxuraan mooy: waada allahu alladina amanu minkum wa amilu salihati la yastaxlifannahum fi l ardi kama staxlafa alladina min qablihim wa yumakkinanna lahum diinahum allati irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di xawfihim am na am na. Mooy suñu borom kat dafa dig ñi gëm ci yéen tey def lu baax, dig na leen ni faw rek dana leen wutal ci kaw suuf, dana leen istixlaaf ci suuf, mooy wutal leen fi ni mu fi wutale woon ñi leen jiitu woon, dana leen dëgëralal diinam ji mu leen gërëm loo, te it seenu ragal dina ko soppi muy ak kóolute. Waaye man di loolu lépp nag taxul rek, teyewul rek dogu gi kàccoor yi dogu woon, yàqkat yi. Mu mel ni rek dañoo sonal état bi lool ci ay duur yoo xam ne sax ñoo ëpp duur yu jëkk yi. Ndax li ñu leeral état bi mooy kër yi, këram yii dafa fees dell ak ngànnaay. Te it ñoom waxante nañ ca suuf, nit ñi dañoo waxante ca suuf, te sax am na ci ñu bokk ci état bi ñu ca bokk ak mboolem murid yi, talib yi, te ñoom ñoo ëpp ci waa suuf si, daanaka mat nañ, ëpp nañu ceeru suuf si, ceeru waa réew ak seex su mag si. Ñoom ñëpp dañoo fasante ca suuf, fas yéene rawante ak xare ak yéen. Loolu lañ wax tubaab bi. Ñu dolli ci meneen lënt, lëntum du ñëw mooy ko woo, dañ ko xam. Kon sëñ bi ñàkk gi mu ñàkk ñëw ak yeex gi mu yeex ngir loolu mbir la mu doxoon diggante ak boroomam, ngir lu ma doon da cee taxaw ba am ca ndigal lu wér, ndigal lu jóge ci suñu borom, ndigal lu xaas. Loolu yi bokk na ci li dolli lënt mi. Ak nag kër kër yi nit ñi guddeeg ba ci suba ak ngoon mel ni ay lëppaa lëpp yu jëm ci safara. Nga dolliwaat ci it jëmmi directeur boobu nga xamante ne moo sababoon tuuma bu njëkk ga, dafa amee mew ak rëy ak gëm boppam. Nit dafa doon nit ku rëy te gëm boppam. Mu daal di digle ñu waajal ay armo, dajale soldat si ci côté yëpp Sénégal gépp, foo fa ab kàngam nekk rek ñu woo la. Loolu lépp sëñ bi yëgu ci dara, yëgu sax lañu yéene, xamu ci dara, yëgu ko daal. Te it dara yëngalu ko ci seen programme. Mi ngi sax rek jàmm borom di liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ba suñu borom digal ko ci làmmiñu yonente bi mu laxas wujjeen, ànd ak wóolu nag ne dara du yàqu ci kanamam ak ci gannaaw. Mu jógee Darul Manaan 14 fan ci weeru rabi awwal di ñetti atum 1321 ci gàddaay gi, tolloo ak 15 fan ci juróom benneelu weer ci 1903 ci juddu Isa. Mu ne jenn ci mag murid sax, borom mbooloo yu bari di wax nañ ko ni ko: ñun dañoo sàkku ci ngir jëm Yàlla rek nga bañ a bàyyi su ginnaaw, may rek ñu dajaloo xeex jihaad ba ñu gañ mbaa ñu rey ñun ñëpp. Te booba di mbooloo mais soldaar yi ëppuñ leen mbooloo. Te it lu ëpp ci soldaar yi tubaab yi sax seeni xol la ci nekk mooy war tubaab yi ngir jàppale ci sëriñ bi. Waaye rek mu tontu leen moom sëriñ bi kàddu googu mel ne or, te mooy: man jëy yaakaaruma ab xarit rek ab noonu, sama nos ci loxo Yàlla nekk. Mu ni jëmm jëde kenn gënu ko yow wax ji Abu Tam waxoon di ko tàgge kenn ci xulafa Abbasiyoon yi ni: jammu tawaadui wa dunya bi sudadihi takaadu tahtazu min atrafiha salafa.
Mu ni ku bari toroxlu la, te fekk àdduna, waa àdduna bépp de ci cangam moom xaw nañu, àdduna ngi xaw a yëngutu ci ay wetam yëpp ngir réeréelu, te ci cangam googu lañ sukkandiku ñoom bay réeréelu. Mu teg ci ne xasdul xalaa'iqi illa fi nadan waxan kilahuma subbatun ma lam yakun sarafa. Mu ne léegi nit ñi day jublu ci ñoom, du jëm ci ñoom ci lu ab xare mbaa ak tab, lu ci ne aw ŋàññ la. Suma qaala, mu daal di wax ni moom sëriñ bi moo wax ne yëngatu bii day li muy bari bari du yàq dara insha Allah, xat du damm leen ko waxoon. Mbir ma it noonu mu ko waxee la dem, ndax bi ko kenn ci ñañ yabaloon gisee, buur yi, kilifa yi yabaloon, bu Umara yi yabaloon, bi ñu gisee sëriñ kooka, ba mu ko gisee nattable wut ne kii de ku sori liñ ko tuumaal, li ñuy jort ci moom ci mbiru àdduna, ku ko sori laa, ko bëggu nguur, dara dara ñoru ko ci. Ñu daal di rëccu lool ñaareelu yoon, am kersa lool, daal ni waaye gàcceeg état dafa metti. Loolu moo waral ñu sàkku ni ko dañoo bëggoon rek sàkku ci moom ci njëkk ak teraanga, jublu ko tumuraanke daal sax, waaye dañoo sàkku ci moom njëkk ak teraanga mu dem ca àll ba dëkki fa. Dañ ko naa ba la neexee nga jëkk fii ba fii ba fii, mu def ma toogul fii fu ma dëkk waan. Xëy na dañ ko jublu woon yóbbu foofa ngir ñooña ay dañuy wax ne sëriñ su mag lañ te ay nit ñu weex lañ, te nit ku ñuul day am complexe ci nit ku weex. Boo fa demee xaj na mbiram mën naa tuuti ci biir mbooloo, ci seen biir. Loolu benn ci analyse la. Wala xëy na boog dañoo jublu suuf soosu jamono booba, suuf su Mauritanie jamono booba suuf su ay rëng-rëng la, bari lool ay agresseur. Ku fa dem daal sa bopp wattu sa bopp dana la soxlaal ba dootal menn mbir. Wala boog xaj na ki nga xamante ne mooy secrétaire état bi, muy Cheikh Sidiya, nekk gam fa nekk, bu nekkee ci wetam te ak kuréel gu doxal seen diggante bu yàgg, xëy na loolu ba tey mën naa tax dara du yëngutu. Yii daal ay analyse yoo xam ni képp koo xam ne day wax seetantal ci wàllu politique rek sa xel dina dem ci xaj na tubaab yi lii tax ñu def ko. Yàlla xam nag la tax ñu def ko, moo xam daal mbir loolu la wala leen loo xamante ni xel yi eggu ci noonu xamuñ ko. Nga xamante ni ñi nga xam ne ñoo saytu wàllu politique bi, ku mel ni Merle, ñoo ko xalaat. Waaye lu ci mën a am daal, diir bu gàtt lañu am rek mu jàll foofee ca Sahara boobee, ànd ak lenn ci ay taalibeem ak i bagaasam. Bokk na ci ñi ànd ak ci tukki bi sama nijaay Masamba Xari ak ñeneen. Nee nag arme tubaab yi wër leen ci wet yëpp ak commandant yi doon doon yi ak sax seeni arme yi commandant yi, ku mel ni Buur Siin Kumba Ndoofeen. Kooku moo fa jiitu sax ci ñi ñebaloon, ñi ñu dajaloon, moo jiitu ci sëriñ bi. Kenn ci ay gone mu nett li ni ma ñoom ñi nga àndoon ak Buur Siin bi ñëw ci sëñ bi, waaye bi ñu ko jegee béréb bi sëñ bi nekk, mu daan métti lu lool moom Buur Siin di wax tooñaa ngi jii day ñu jëmale ci jullit bii nga xam ni ab bëtam mënu ko yëkkati mukk jëme ko ci di xool àdduna, te lépp ay fen yu ñu sos képp la, te ñu ko sos ñëpp ñu ay iñaan képp lañ jàpp, di wax ne am naa yàqin ci ne Yàlla du bàyyi mbir mi nii rek, kàccoo yi du leen bàyyi nii, tey jaamu bii yaakaar naa du bàyyi mukk lor ji di agsi ci moom. Mun lii Buur Siin dana ko wax jëkk ñu agsi. Ki ko doon nettali moom sëriñ ba si wax ko ni ko nag mosuma gis lu kii ma ne li ma gis mooy ci mbirum sëñ bi, mosuma gis lu yéemu, ndax ni ko suñu borom maye ak raglu ak wegel ak ni mu ko tàggatale xol yi, mosuma lu ne mel. Ni ko ndax Buur Siin Kumba Ndoofeen mi ma xam aku ëppalam aku rëy rëyam te mës si gis sëñ bi, ñu ngi ànd ak moom di ay xale ñu itam xamuñ lu am po ak caaxaan. Arme français bi topp ci ginnaaw jiital ngir rek li leen rambàccal boobu tiitloo moo leen poussé woon ci loolu. Waaye neen day suñu bët bi ne tegg ci sëriñ bi, mu nekk ci bitti kër ga di julli yor yor, ànd ak kenn képp mbaa ñaar, war a daje ak commandant bi nu àndaloon. Li nu dugg ci tiitaange ak ragal ko de kenn mënu ko leeral.
Buur Siin moo nu jiite, moo jiitu ci ragal googu ak respect boobu. Amuñ lu may daal gis mu summi mbaxana mi ak i dàllam boof ci kanamu sëriñ bi, nuyu sëriñ bi. Sëriñ bi ni ko: "Yoway kan?" Mu ni ko: "Maay Kumba Juuf, ñu di ma wax, ñu naan ma Buur Siin." Sëriñ bi wax ak wax ju gàtt. Nee na Buur Siin wax ak moom ci ñeewant ndànk, ni ko dañoo bëgg rek mu ànd ak ñoom dem. Commandant bi mi ngi fii ci wetu Mbàkke, ci wetu dëkk Daru Salaam, diggante wetu Mbàkke Daru Salaam, jege jege na leen, soriwu ko. Sëriñ bi nangu ko, nangul ko loolu ba ñëw. Buur Siin leeral seen kilifa googu, commandant cercle boobu, ni ko lim xam ci sëriñ bi, mu leeral ko ci ni ko ku sori la liñ koy tuumaal sax, dara wéru ci. Nee na commandant bi daal di bég lool, daal di ko nag ci saa si da ngeen daal jëm Njaareem, bu boobaa tontul gouverneur général Ndar da leen fa fekk. Daal di yeble ca mbooleem ñi nga xamante ne ñi ngi waajoon doon ñëw ngir xare si, ni leen nit ki sosoon lii di muy commandant cercle Diourbel bii kat, loolu lépp ay sos la, dara wéru ci. Safaraw xare bi mu doon taal daal weesuwut biir dënam boobu, weesuwut xolam boobu, ci biir xol bi la nekk. Moom war na état bi, yàq na fi alal yu bari ak i dund yoo xam ni kenn mënu ko wutal, kenn mënu ko remplacer. Sëñ Bachir wax ni kenn ci murid yi yenn woon bagage yi moo ma nettali, ànd ak sëriñ bi, moo ma nettali ne bi mu guddee guddi gi, ci bi mu guddee ba mu lëndëmee, te boobu ñu ngi ci yoon bi, nee na commandant bi dafa yable ci biir mbooleem kuréel yi kuy woote jàmm, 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 kuy woote jàmm ak sécurité, ngir seenu wattandiku gu tar gu doon wattandiku, jàpp na xeex mënta ñàkk, ak it ngir ragal rek waa ji commandant cercle Njaaréem ba nga xamante ne moo sosoon sos yi, gannaaw nga xam ne gàcce gaa ngi waaj a leer, ñu ragal mu dugal ci seen biir ku jékki-jékki rek taal dara ni ngir dara mën a xew bañ ba mu xaw a dëggal ay waxam. Mu ne til dara rek taal ko rek, boobu ay nga xam ne ñu jàppoon ni fokk jàmm du am, xeex fokk moom bu ñëwee noonu kenn mën fa teel dara rek bootul mën a xeexoo seen biir sax. Yëpp dañu ko doon ragal ndax wurut. Sëñ Bachir wax ni kenn ci murid yi nettali na ma ba tey, te boobu mi ngi bokk ci ñoo ñii àndoon sëñ bi guddi googu. Nee na sëñ bi noppaluwut benn yoon ci jàng alxuraan ak julli. Arme bi di dox ci doxuk sëñ bi, di taxaw ci ak taxaw, saa bu suñu taxawee kaabar di julli ñu taxaw, bu waraatee ñu war. Nee na commandant bi jiite woon kuréel yi joxe ndigal lu mat sëkk ci ne ñëpp noppi bu koy wax, nga xam daal ay déyaate ngay dégg waaye du dégg kàddu mukk. Ñëw Njaareem wàcc ci kër, ci wetu kër commandant bi, ci béréb bu xat. Sëñ bi si wax sama nijaay wax na ma ni ma bi guddi gi lëndamee, kilifa yi arme yu ci wàllu arme boobu nga xamante ne état bi moo leen yow andi woon, kilifa yi dañu doon rocciku di ñëw di ziyaare sëñ bi. Loolu nag sëñ bi si wax ne lii nag da lay woon rek cër bi mu am ci xol yi. Kama ci ma di ci tudd kenn mooy Maysa Mbaay, doomi Demba Waar. Demba Waar nag, gannaaw bu ñu reyee Lat Joor moom lañ fi tegoon, ba mu fi jógee ñu teg fi doomam mu wutu ko. Mu ni ko ci laa ciy tudd, kooku bokk na ci ña fa ñëw. Mu ni sama njaay nettali na ma sax ni ma bi mu nuyoo sëñ bi dafa tasanteeg ñu, dafa tombeek ñuy waaj ngir dem, mu daal di laxasaayu, daal di bokk ci ñiy defaral sëñ bi bagage bi, ànd ak murid yi, mel ni kenn ci ñoom. Am na ci ñuy wax Naar Fall, koo xam ne moo nekk commandant cercle Lambaay. Moom itam yaayam way juróom bu jigéen moo ko ne woon: "Bul dem mukk mukk, bul xalaata mukk dem ci wali wii di xeex ak moom de, kii mësta tooñ, mësta tooñ bi defi de, boo ko defee da nga torox, maa la ko wax." Mu daal di déclaré ne dafa wér di ba tax demut. Ginnaaw bi nag jëbul na sax ba ak njëg ba rafet moom itam, moom Naar Faal moom. Noonu la ñu waree nag dem Ndar. Bañ demee Ndar it, ba ñuy jàll Dagana, ba ñuy jàll, sëñ bi képp a dugg jëkk gone yim àndaloon yenoon bagage yi di dugg, ñoo yëkkati dénk wi nga xam ne mooy dox diggante bato bi ak suuf si, mooy dox ci la ñuy jaar bu dem ci bato bi, ñu daal di koy yëkkati. Am na daal ku ñuy wax Ndonga Njaay, koo xam ne doon sattal ak sëriñ bi, moom gaaw na jiitu dugg na moom, waaye ñi ci des ñëpp dañu faa des jaaxle ay fan. Ginnaaw bi dañ doog a dugg dem Dagana fekk fa sëriñ bi. Waa Dagana bañ déggee ne sëriñ baa ngi ñëw, ñoom ñëpp ñu fàq. Sëriñ Bachir ne xool nag gii xamul li ko suñu borom defal, dëkk bii mu ñëw xamu fi kenn, amu fi benn taalibe, te teewul nit ñi di buux buux la suñu ba mel ni mbooloo murid moom jóge woon ni ay jur gu mar daal ni muy xat-xatloo ci ab teen ab mbalk, noonu lañ doon xat-xatloo ci kawam. État bi mu bëggee jéggi ak sëriñ bi, nit ñi dégg ni barab sàng lay jéggi, ñu fàqu di fa foofu fees dell, fees dell ci tefes bi, bari waay goo xam daal état bi sax mujj na ragal ni ay yàqu-yàqu mën na fee sosu ngir xat-xat yu bari. Mu daal digle ni kon nañ dem ca yoonu gaay, nañ jaare ji gaaya. Ba mu diglee loolu ngir wan nit ñi rek ne gaaya la ñuy jaare ji, bi ñu fàqee jëm gaay, ñu dem ba rëccin bët ñu daal ko ndànk ñu jéggee fii jàll. Ñu dem gaay ba ñëw gisuñu dara, ñu départ da jéggi ay mbool ñu xamal leen dañ jéggi na ba dem. Ñoom loolu la naqari ñàkk gi ñu ko ñàkk gis. Mu ne sëriñ Mat Lamin Jóob moo nettali ma moom gannaaw bu sëñ bi jéggee la fa ñëw, yoroon aw ñam wu ko way juróom yónni woon ci sëriñ bi. Wax nañ bi ma ñëwee la ma am ku ma junj ma dem na moom képp bàyyi fi ñu mu àndaloon. Loolu la ko wax. Sëñ Bachir ni li bokk na ci li xamal ne luñ ko bëgg wéete rek moo leen raw ci bëgg, moo leen raw ci nu mu bëggoon wéete moom ci mu bëgg. État bi ragal di tiit ci moom bëgg ko wéetal day luñ bëgg ci wéetaay ci moom rek bëgg na ko, bëgg na lu ko ëpp ci mu boppam. Bu ñu ko bàyyi mu dem wéetal wéetali boppam. Kon noonu la jéggee dex gi dem ci àll boobu yi nga xam ne àll bu yaatu la, yu benn yóbbal bu dul ak ragal yàlla am, amul wenn wéetal wu dul yàlla. Mu ne sama nijaay wax ma ni ma sax man dama sàkku ci moom ni ko dama war a ànd ak yow te nga bàyyi fi gone yi ngir rek tiit ci moom ci néew doole zahir gi ñuy gis ci yaramam ak tumuraanke gi muy tumuraanke di dem ci ñoo xam ne xamul nu ñu doxee moom. Nee na sëñ bi muñ ni ma xaj na dafa am looy tiit, waaye sa tiitaange ji nag fi nga ko indi dëkku fi, fi nga ko dugal dëkku fi, ndax ñi ma jëm de ñu xër ci man lañ xër goo xamante ne ndax amul benn jafe-jafe, benn jafe-jafe am, bul ci tiit dara. Waaye rek ma ne ko daal fokk rek kenn ci dana ànd ak yow, ndax boobu moom muy sama nijaay Masamba mooy leen magoon, mooy magoon ci ñu àndoon ak sëñ bi. Léegi nag bi mu nangoo kenn ci ñoom ànd ak moom, ci la sëñ Ahmadou Diaw Paxa yéegi duggee ànd ak sëñ bi, ngir boobu moo ci ëppoon kàttan, gën leen a tàggatu yi ci ay coono ay yu metti. Nee na ñu jox leen rendez-vous ci benn teen boo xamante ni fa la waa kër Cheikh Sidiya nekkoon. Nee na sëñ bi war toggoo ak naar bu ñuy wax Cheikh na Wulu Dadda. Cheikh na Wulu Dadda boobu moo fa nekkal Cheikh Sidiya. Ñu fekk Cheikh Sidiya ca teen boobee, mu teral leen, rafetal seen diggante ak moom. Nit ñi nag daañu ko dégg fenn, fekk seen nopp feesu na dell ak dégg xibaar sëriñ bi ak karaamam ci géej gi, ak nu ko nit ñi dégmale, ak wootu moytu ndiku état bi daal moytu ndiku, ak muccuk ab xolam nag ci lépp lu ñu yaakaar ci lu dul noona. Xol bu set weccam ak xol bu set wecc ñëpp daan ko dégg. Ba benn woykat alawiyu bu ñu wax Muhammad Abdullah ibnu Qaffa nettali na ma ni ma dafa daje ak sëriñ bi booba Cheikh Nawal Dada mi ngi ko togg. Nee na sëriñ bi laaj ko ni ko ñan ñoo dëkkee ci xur wi. Nee na ma tuddal ko sëriñ alawi yoon yi fi dëkkee, ni ko Cheikh Ahmad bun ibnu Cheikh Mahamad Hafiz fi la nekk ak Cheikh Ahmad ben ibnu Baddi. Nee na sëriñ bi daal ni fasalu ahla dikri in kuntum la ta'lamun. Waaye nee na ba ma delloo ma wax leen xibaar bi, dina wóor na ma ni mooy sëriñ bi ñu dégg. Biñ ko wóorloo ñu laaj ma ni ma lu wax. Nee na ma ni leen def ma laaj ñu nekk fii, ma tudd leen. Nee na fasalu ahla dikri in kuntum la ta'lamun. Ñoom ñu daal ni sant nañu yàlla ginnaaw boole na ci ahlu, boole nañu ci ahlu zikr, alhamdulilah. Noonu la sëriñ bi saxee nekk ak waa kër Cheikh Sidiya ab diir, di wàcc ci suñu wàcc, di laxas ci suñu laxas, bu ñu wàccee bu ñu laxasee mu laxas, bu ñu wàccee mu wàcc. Bokk na ci teen yi ñu jaar wàcc fa Baba Kay ak Bidiya ak Tana Amir, Sarsara nag moo ci mujj, ñu mujjee Sarsara. Diir bi ñu nekkee ci Sarsara nag ci leen yëpp ubbiku, Ñëpp di ko ziyaare si wet yu bari, fan fan fan, wet yëpp rek nit ñi jóge dafa ñëw di ziyaare si sëñ bi. Foofu nag ci Sarsara googu fi la waa Mauritanie tàmbalee nag di ko nattu, di xool mbiram, xoolu nattu critique dal. Noonu la siyaare si siyaare yi tegaloo toftaloo. Nee na xabila ga fa jëkk, ngir ga fa jëkk ñëw di ko nattu si mooy xabilatu Bani Daymaan, giiru Bani Daymaan. Te ñu de doy nañu ab nattu, doy nañ sëkk, kuñ nattu rek doy na, ndax giir lañu gu cosaanu ci teraanga diine, giir lañu gu bari ay boroomi xam-xam ak ñu baax, ba seen doomu mbokk mu jigéen te mooy seen jarbaat di Muhammad Yadaali wax ne daymaanu fi naasi tibrun wa gayruhum kal faxaari. Daymaan de ci biir nit ñi, giir daymaan gi yu mel ne or ci wurus ci biir nit ñi, ñeneen ñu dul ñoom nag ñoo xandeer yi ñoom. Fa yawmuhum yawmu iidin wa layluhum kanahaari. Seen bëccëg bu ne day bëccëgu iid la, seen guddi yi moo bëccëg yem. Fa hum yaminu zawaya wa gayruhum kal yasaari. Ñoom day ñooy ndijooru zawayaay Mauritanie yëpp, ñu dul ñoom nag ñoo càmmoñ ñooy ñooy seen ndijoor, ñu dul ñoom ay càmmoñ lañ. Sëñ Bachir wax ne ñoom di ñu am teraanga xam-xam ak diine, bu kenn bokkut ñoom ku dul waa ma alu Mahad Baba, Mahad Baba mi taalif téere bi ñu wax al Muyassar fil fiqh, bu kenn bokkutoon ci ñoom ku dul alu Cheikh Ahmad Ibnu Suleyman, Banu Bayda ak Banu Mayja ak Banu Seydil Fadal ak Banu Muhammadil Karim ak alu Ajfar, te ñoom ñëpp ay tànneef lañ, ñu baax leen. Bu kenn bokkutoon ci ñoom ku dul ñoom yi day mu doy leen sëkk teraanga, doy ndam. Ñoom nag ñi ngi ko xam ni ko ñëpp xamee rek, muy dégg riirum turam ñu fees dell ci nopp yi, waaye nag ñu fàggu lañ fàggu mooy jëkk jëflante moom la suñu borom defal. Ginnaaw bi la leen ñëpp fekk si buux buuxloo ak ñoom, ba kenn ku ne ci ñoom mujj jàpp ni sax moo gën a yaay ci sëriñ bi ngir rafetu jëflante gu daan jëflante ak ñoom ak labiré gu leen daan labiré. Kon lii mooy li aju ci wàllug gànnaar ci li ci sëriñ bi tudd. Kon li ñu jëm mooy li sëriñ bi wax ci jikko, leeral jikko ak ni mu tëdde, ni mu demee dëgg dëgg dëgg. Kon ñaan suñu borom def ak dégg ak topp ak jëriñ. Dina wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.